Ay walwali jëm Maam Buso dara jaal.
Sëriñ Bamba.
Sëñ bu mag bi Tuuba.
Est-ce que
Jumaa ju mag yi Tuuba.
Est-ce que
Gaayu baax yaa nga Tuuba. Seex Muntaxa yi sunu xalifa.
Ci lu wér.
Kajoor ak Bawol ak Siin ak Fuuta ak Njaambur.
Est-ce que yii.
Ñum de ña ngay walwali jëm Tuuba jàppoo.
Xalaf xalaf ci lu wér.
Kajoor ak Bawol ak Siin ak Fuuta ak Njaambur.
Est-ce que yii.
Ñum de ña ngay walwali jëm Tuuba jàppoo.
Xalaf xalaf ci lu wér.
Kajoor ak Bawol ak Siin ak Fuuta ak Njaambur.
Est-ce que yii.
Ñum de ña ngay walwali jëm Tuuba jàppoo.
Xalaf xalaf ci lu wér.
Kajoor.
Télévision Futurs Médias, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, te ko mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla ñu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu itam jàmmi àllaaxira, defal ñu aajo ju faju ak mbir mu jub ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi nag, ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant te di leen jaajëfal, di jaajëfal bu baax it suñu mbokk yi ñu àndal ci wàllu liggéey bi. Xam ngeen ne ci suba ba léegi jataay yi niñ ko tàmbalee ci fan yi yëpp, ñu leen ciy gërëm bu baax, di leen sant ci liggéey bu rafet bu am solo bi nga xam ne boobu ba léegi télévision Futurs Médias mi ngi koy taxawee. Ñuy profité bu baax di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadoul Khadim Khadimal Moustapha, di ñaan Yàlla mu dooli ko fee yàggal bu baax te dooli ko wéral, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko Seexul Xadim lépp, suñu borom kattanal ko mu liggéey ba def ci na ko njortam. Cheikh Mamadul Muntaxa Mbacké borom mbég mi, Cheikh Mamadul Muntaxa Mbacké borom liggéey bu rafet bi, Cheikh Mamadou Muntaxa Mbacké borom jàmm ji, Cheikh Mamadou Muntaxa Mbacké borom itte ju kawe ji, Cheikh Mamadou Muntaxa Mbacké ki nga xam ne Yàlla moo xar xol yi def ci Serigne Muntaxa mu boole jullit yi, boole ñëpp ànd doon benn. Waaye Cheikh Mamadou Muntaxa Mbacké taalibeeb Cheikhul Khadim bi nga xam ne Serigne Touba rek la bëgg, léppam Serigne Touba la, ak yëngoom Serigne Touba la, ak dalam Serigne Touba la, itteem jëpp ci Serigne Touba la ko def. Moom Cheikh Mamadou Muntaxa Mbacké moomu la ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ko fee yàggal bu baax te dolli ko wéral ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ko ñaanal itam mboolem jëwrinam yëpp nga xam ne ñooy jëwrini yoon wi, tàmbalee ko ci Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak ki yore kàddoom mu di Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Abdou Khadir. Di nuyu bu baax a baax tey siyaare Serigne Habibulahi Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil Mbacké mi nga xam ne mooy njiitul Touba ca kanam, Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo jiite Rawdu Rayahin ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu bu baax a baax tey siyaare suñu kilifa, di suñu sëriñ, di suñu wayjur, di suñu lépp, mu di Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Sohaybu Mbacké Khadim Rasoul ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu bu baax a baax tey siyaare Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Ismaahil mi nga xam ne mooy xalifa Mamor Diarra Mbacké, magi mag borom Cham, Mamor Diarra borom Cham, magi mag. Di ñaanal bu baax ab xalifaam di Serigne Cheikh Mbacké, suñu borom dolli ko fay yàggal bu baax te dolli ko wéral ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi na xam ngeen ne jataay yi nga xam ne télévision Futurs Médias tàmbali woon na ko, ñu di ko ñu dooroon ko di ko doxal jëmale ko fii ak màggal, di waxtaane sëriñ bi, di waxtaane ko tedd ki di Xaadim Rasul ak dundam, ay jaar-jaaram. Sëriñ bi nag boo ko tuddee faaw nga waxtaane ak njabootam, faaw itam nga waxtaane ay jaar-jaaram, waaye nga waxtaane itam mag ñi. Ku tedd ki di Xaadim Rasul moom soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ak sëriñ Mamar Anta Sali Mbàkke mi nga xam ne moom ku tedd ki dafa juddoo ci néegub diine, juddoo ci néegub alquran, juddoo ci néegub sariha, jël tànkam teg ko ci siraatal mustaxim, teg ko ci sariha, ànd koog itte ju rëy, ànd koog sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, akuk sellal akuk dëggal, ba tax tey jii bu ñu tuddee lislaam xel yépp dana dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom mi gane woon jamono ci atum 1853, ànd ak way juram Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, liggéeyal ko ci alquran, liggéeyal ko ci xam-xam, liggéeyal ko ci sunna, liggéeyal ko ci jaam ñi, liggéeyal ko ci yaatal xam-xam ci taxawaayu Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke. Gannaaw ba mu fi bàyyi ko 1980, 1880 boog 1882, ku tedd ki di Xaadim Rasul woote yoonu murit ca Mbàkke Kajoor. Wax ju rëy jamu waxoon.
Ne bés ni ki tey day saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xawlihi rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faxat. Ndigal daf maa bàyyi koo tey ci suñu borom subhanahu wa taala, mu jaar ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, mu ne ma yaral sa taalibe yi ci itte, mooy jàng Yàlla ba xam ko, waaye jóg wuti Yàlla, ñu bañ leen a yar ci njàngaleem kese. Mag ñi topp ku tedd ki di Xaadim Rasul, mu tàmbali di leen tarbiya, di leen yar, di leen teg ci siraat mustaxim, tàmbalee ko ca Mbàkke Kajoor, ñëw ca Mbàkke Bawal, bind fa Masaalikul Jinaan. 1886 mu sanci dëkkam bu sell boobu léegi di Daaru Salaam, di fa tarbiya mag ñi, di fa yar mag ñi. Diir bu gàtt mu jóge fa sanc dëkkam bu sell bii nga xam ne mooy Touba Mbakke. Daañu ko gën a yaatal, rawatina xasida gu tedd gi nga xam ne mbokk mi toogoon léegi mi ngi ci doon am lum ci yaatal, mu di Matlabul Fawzayni. Sax fi 6 at, dem Mbàkke Baari ca Jolof, mission bi yegsi, mu jóge fa dem Jeewal, dem Kokki, dem Louga, dem Ndar, dem Ndakaaru, dem ci géej gi, Conakry, Grand Bassam, Libreville, Port-Gentil, Matadi, Mayomba, Wiir Wiir, ba 11 novembre 1902 mu dellu siwaat fii ci Sénégal. Jaar fa mu jaaroon ba gane ji Sëriñ Siré Lo ca Sànna, jóge fa jaar fa mu jaar ba agsi Daaru Salaam, gane si maam Cheikh Anta. Ngan goog nga xam ne 9 fan la woon. Cheikh Anta borom Daaru Salaam ray na lépp luy dox, ray na lépp luy naaw, ba tër sax doomu aadama, muy Sëriñ As Kamara, bëggoon koo lewetal, waaye na ko Sëriñ Moussa Ka waxee, daam ne ko jaaraama, mu jàpp ab jaam jébbal magam Sëriñ Mamar borom Saam, mu jox ko Mamor Jaara borom Saam. Ba tey jii jëmm jooju sant Kamara ak njabootam ñi ngi may dégg, yal na leen Yàlla sàmm te taxawu leen. Mu dem sanc Daarul Mannaan, wala boog mu jàll Daaru Mannaan, la fa xewoon xam ngeen ko, kër ga lakk, bañ toppatoo lal ya ba di ko delloo si, coow la bëri, ba loolu mooy sababu mu bind xasiid ak rabbi bi ma yasrahu las hëna xat fajaa bi jaahi afdali man lillahi xat la jaa. Ñu jële ko, ñu jëlewaat ko fi 1903, yóbbu ko Gànnaar ca wetu Cheikh Sidiya Baba, Nooto Muxsin, Jaraariya ak Sarsara. Sëriñ Tuubaa sax fa 4 at, jóge fa 1907, dëgmal ca en Jolof, mu def fa 5 at. Fekk la taxoon ñu yóbbu ko fa mooy sori na, amulu yoon, amulum ndox. Ñu ne taalibe yi kat danañ découragé wu ba nuñ ko mën a fekk foofa, bu ko defee dana wéet, dana wéet ba li muy woote man fee yem. Sëriñ Tuubaa sax fa ab diir, jóge fa ñëw Njaareem, wax waxam ju siiw jooju mu di raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law xaayono shirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naasahu wa asan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Mu ne dem gi day ak dee la ci tubaab yi, man nag yëkkati ko lay doon ci man, yokk lay doon ci man, waaye mbégum yonente bi alayhi salaatu wasalaam lay doon ci man. Mu sax Njaareem 15 at ba 19 juillet 1927, talaata ci guddi, di guddik àllarba, ci la ko tedd ki di Xaadim Rasul fanaan si ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké jël yeen bi 1927 ba 1945, Cheikh Mamadou Fadal Mbacké jël yeen bi 1945 ba 1968, Serigne Abdou Lahad Mbacké jël yeen bi 1968 ba 1989, Serigne Abdou Khadir Mbacké jël yeen bi 1989 ba 1990, Serigne Saliou Mbacké jël yeen bi 1990 ba 2007, Cheikh Mouhamadoul Amine Bara Mbacké mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Touba ci sët yi jël yeen bi 2007 ba 2010, Serigne Touba Serigne Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacké jël yeen bi 2010 ba 2018. Ñuy ñaanal bu baax jàmbaaram ju tedd ji fi nekk, mu di Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, suñu borom dimbale ko, kattanal ko, yokk aw fanam, wéral ay cëram, yokk barkeem, yokk ndimbalam, ba mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ci liggéeyal ko ku tedd ki di Xaadim Rasul, suñu borom kattanal ko mu liggéey ba def ci nu kawe njortam. Mbokk yi nag, lii ma leen résumé ci année historique, loolu mooy liggéeyu télévision Futurs Médias fii ak màggal. Du ngeen umpale dara ci ku tedd ki di Xaadim Rasul, ndax dundam gi yëpp daf koo tegoon ci sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye liggéeyal boroomam, liggéeyal itam askanam, ba wax ne samak dellu ci réew ma di Sénégal mooy texew mboolem xeet wi yëpp. Ij'al rujuu'i ila xawmi sahadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Kon boog liggéey baa ngoog, mbokk yi, jataay bi incha Allahu taala ci kanam tuuti daañu ko fas yéene yaatal, waxtaani jëmmu ju tedd mu di Serigne Moussa Ka, werekaanu Bamba. Serigne Moussa Ka la ñu fas yéene waxtaane ci kanam ak njabootam ñi ngi yegg si, waaye ma bàyyi leen ak mbokk mu tedd mi, sëñ Jibril Touré, tabarikallahu, bu ko defee mu yëkkatil ñu xasiida, yëkkati xasiida, bu ko defee ñu mën cee bége.
Ndax xasiida yi mbégte lay doon ci murit bi nga xam ne daf koy déglu. Bu ko defee nag, incha Allah, ñu mën a dalal gan ñi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene waxtaanal jëmm ju tedd jooju, jàmbaar ji mu di Serigne Moussa Ka. Kon Seydina Jibril Touré, ñu bàyyi la nga yëkkati ñu xasiida yi ko tedd ki di Xaadim Rasul, ñu mën koo ubbee jataay bi. Bisimilah.
Jërëjëf.
Bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Jërëjëf Serigne Mamor. Ñu ngi siyaare bu baax, di ñaan lépp lu fi rot rek, Yàlla na tawféexi sëñ bi.
Ndeysaan.
Sant nañ bu baax.
Tubaarikàlla.
Biñ toogee ak yow.
Jërëjëf.
Waaw.
Nga may ñu ay bayit rek balaa waxtu wee xocc.
Waaw.
Tubaarikàlla.
Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
وجاءت كل بحمد وشكور إلا ولي المؤمنين وشكور. وجاءت كل بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور. كن يا ولي يا خدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أصبت فورا لسوان كل من ليس يكون مؤمنا يا سسمن. أصبت فورا لسوان كل من ليس يكون مسلما يا سسمن. أصبت فورا لسوان كل من ليس يكون محسنا يا سسمن. نبتنا بأفضل الإيمان فلتنفي جميع بأماني. أبي بي وبإسلامي فلتنفصل كل عن الملامين. خدم لسيد البرايا أمدا والأنبياء ورسل يا من هم مدا. خد صلاة وسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا. إلى نبي قد صلاة وسلام والأنبياء ورسل يا من هم مدا. خد صلاة وسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا. إلى نبي قد صلاة وسلام والأنبياء ورسل منزل الكلام. على نبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى أكتب ما يسر بلا نهاية وخدمة تقبلا. يا سر زين ورا مختارا يا باخيا جالو المختارات. نابي ذلي والدجل في أبد على الذي لك يقود من أبد. اكتب صلاة لجميع أنبياء ورسل بتسليم واسكر كربيا.
Ndeysaan.
نابي وسلم وسلم بجرام على النبي والآل وصحبه الكرام. صلاة سنة العظيم سمدي الله نبي والآل وحمدي. رد مكايد لله لله يا من أباني بمخجل الهدى. أوصل لكل مسلم ومسلمة مسارة يا من كفاني سلمة لكل مؤمن وكل مؤمنة. أوصل مزارات مسلم المؤمنة مدى لكل مسلم ومسلمة. أهل بزارات كرام سسنا وجوي مدي رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من مدى يقول كن يكن يا من يكون من لم تكن.
Ndeysaan.
ناجيتك اليوم بأمن وشكور في المؤمنين يا ولي يا سكور. يقول لي كن فيكون عادي من قبل يخزن ولا تاجي. نفيت إبليس لخير أبدا في زرزا وكل من لم يعبدا. وجل من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مخجل من لم يسلموا. كون النبي صلى الله عليه بتسليم رب جلال إجابة تزعزع الأداء
إلى سواه سرمدا ودا نافع يا كريم يا مؤمن ليستجب وللذي يؤمن.
Macha Allah, jërëjëf Seydina Jibril Touré. Macha Allah ci xasida yi, waxuma la baat bu neex bi rek, mais wax dëgg Yàlla itam yaa ngi sàmmonteeg njàngin wi, maxaarijul xuróof beeg, tabarikallaahu, sàmmonte ak ni ko sëriñ bi bindee, rawatina tegginu xasida yi, muy lu am solo loo xam ne tabarikallaahu, xam naa ne bëggoon nañ sax nga jàng ba ca kanam, mais xëy na jataay bi moo xoccu te njabootu Sëriñ Moussa Ka yegg si nañ, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne moo di Werekaanu Bamba. Xam naa kon rek ñu bàyyi la nga sa kàddu yi tëj rek, nga tàggatoo, ñu mën a dalal gan yi incha Allah. Ñu lay gërëm di la sant rek. Waaw, ñu lay gërëm di la sant, di la jaajëfal, di rafetlu li nga fi jot a yëkkati. Ay ca kon tabarikallaahu, xam naa incha Allah ñu daal di mën a jege si rek njabootu Serigne Moussa Ka yi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene waxtaane tey jile. Serigne Moussa Ka mi nga xam ne ku tedd ki di Xaadim Rasul waxoon na ko ne jaloore jaloore yi borom gannaaw, ne ko bu boobaa na nga ko def ci wolof. Moo tax Serigne Moussa Ka wax waxam ju siiw jooju, mooy li ngeen di wolof moo teema def koy xaraab yu wér te Bambay wolof sut bépp yaaram ba getti ko. Kon tabarakallah, bu ñu demee ca taxmis ba daañu ko ca fekk. Serigne Moussa Ka moomu nag mu bokkoon ci magi ku tedd ki di Xaadim Rasul, bokkoon ci ñi nga xam ne liggéeyal nañ Serigne Touba bu baax ci xam-xam, yaatal itam yoonu murit ci xam-xam, waaye yee nit ñi, dagg nit ñi itam, yokk seen pëseef ci xam-xam. Ndax lan? Fekk nañ fi nga xam ne fii la nit ñi toll, ñu di fa waxee ak ñoom. Nga xam nañu fi ci réewum Sénégal xëy na li ëpp ci askan wi boo waxee ay wolof daañu la dégg. Serigne Moussa Ka nag jël diine traduire ko ci ay wolof, jël ko tedd ki di Xaadim Rasul jàngale ko ci ay wolof, jël sunna jàngale ko ci ay wolof, jël ak taalibe jàngale ko ci ay wolof, jël pasteef jàngale ko ci ay wolof. Ba tax na boo dégloo Serigne Moussa Ka, daanaka mën naa ni liir nga téere yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci daara ji, muy téere xam-xam yu mag. Kon tabarikallahu njàmmee moom Cheikh Moussa Ka, yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla na suñu borom yokk ko ca maqaamay àjjana yi gën a kawe. Waaye nag soppeem bu tedd boobu nga xam ne moom la doon liggéeyal ci toolub lislaam, yàlla nañu ko fayal, mu di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon boog tabarikallahu ak njabootam yegg si nañ. Sëriñ bi, ñu lay dalal di la masawu coono yi, ndax dëkk bi xat na, waaye teewul liggéeyal sëriñ bi ak seen maam, fésal ab liggéeyam bi nga xam ne moom la doon liggéeyal ko tedd ki di Xaadim Rasul, loolu rek mooy seen itte. Kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias. Bu ko defee nag ñu fas yéene waxtaane kàngam ci yoonu murit, kenn ci kenn yoon wi, mu di Sëriñ Moussa Ka. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mamor, noo ngi lay nuyoo, di la delloo ab nuyoo.
Jërëjëf.
Nga joxal nu ko mbooleem kilifa yi nekk ci barab bi, tàmbalee ko ci kilifa gu mag ga ba mbooleem ñu koy jàppale ci liggéey bi. Di am mbégte ci teew ci jataay bi, di jataayub yiw, jataayub jàngale, jataayub fàttaliku mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, ngir ndaw ñi man cee gën a am ay royukaay.
Dëgg la.
Mag ñi it fàttalikoo ci. Kon noo ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Di la déglu it incha Allah ci ni nga ko bëggee, ndax jàpp naa ne waxtaane kenn ci def lenn ci defari sëriñ bi bokk na ci liy tax ñu gën a xam kan mooy sëriñ bi. Nit ku ne lam sàkk, ñamu yar, lam defar, boo ko feeñalee rek dana wane dayob ka defar ñoñee.
Dëgg la, ndeysaan.
Taxaw ma man réew la, waaye réewum Sénégal ñàkkul ay royukaay. Yàlla indil na leen ci ñu bare bare.
Ndeysaan.
Rawatina nag boo ñëwee ci sëriñ bi. Te fàttali nit la wéyoon wala ñi fi jaaroon. Sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne li Yàlla bind moo ci gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dayo bi mu toll ak kawewaay bi lépp teewul, suñu borom da ko daan fàttali xissa ya ko jiitu woon ak jaar-jaar yi yonent ya ko njëkkoon. Ne ko nag jubluwuma ci dara rek su ma lay wax ne la Muusa nii la meloon, wala Isa ibnu Maryam nii la meloon, wala Ibrahim, muy waskur yooyu fil kitaab yi, Muusa, Ibrahim, Ismail. Jubluwuma ci dara rek lu dul nga Defaraat sa toogaay, gën a dëgër te xam ne loola gaar rek gaaroon na leen.
Dëgg la.
Wa kullan naqussu alayka min amba'i rusuli maa nusabbitu bihi fuadak.
maa nusabbitu
Kon ñu jàpp ne kon saa yu ne bu ñuy fàttali nit ñi ña leen jiitu woon rek, dana yokk seen dëgëraay, dana yokk itam seen pas-pas. Ki ngeen jël itam di kenn ci lislaam ji, di kenn ci yoon wi. Jàpp naa ne waxtaane ko lu jaadu la, ndax bis bu set nga dégg fii kuy nettali mboorum yoon wi ne sëñ Moussa Ka nee na, sëñ Moussa Ka nee na.
Dëgg la.
Ay abiyaatam, ay mbindam, lu bari la muy daw ci jataay.
Macha Allah.
Léegi sëñ Moussa Ka moomee mooy kan? Jàpp naa ne lu jaadu la kon.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Loolu muy lu am solo. Kon xamle ko dafay tax ki nga xam ne mi ngi ci gannaaw te bëgg mucc, mën a xam fan lay teg tànkam ba mën a mucc, mën a xam bu bëggee roy Sëriñ Moussa Ka, parce que mbir nag loo ko bëgg-bëgg itam, xam gi mooy tax nga mën cee jariñu. Ku mel ne Sëriñ Moussa Ka kon ku ñu war a xamle la, dina tax ndaw ñi nga xam ne jóg nañ soobu yoonu lislaam, soobu yoonu murit, ñu xam bu baax fan la ñu teg seen tànk. Sëriñ Abdou Lahad Ka moom la ñu toogal ci jataay bi, mu bokk ci njabootu Sëriñ Moussa Ka. Sëriñ bi, ma bëgg waxtaan mi ñu tënk ko ci daanaka ñetti tomb yoo xam ne jàpp naa ne bu ñu ko faram-fàccee dina gën a yaatu, danañu gën a xam dëgg-dëgg kan mooy Sëriñ Moussa Ka ak taxawaayam. Mu di Sëriñ Moussa Ka ci boppam, la jiitu ci moom, askanam ak gane jamonoom, jaar-jaaram njëkk muy ñëw ci ko tedd ki di Xaadim Rasul. Ma bëggoon itam ñu waxtaane dikkam ak sëriñ bi, waaye dikkam ci sëriñ bi, dikkam ci sëriñ bi ak diggam ak sëriñ bi, muy lu am solo loo xam ne xëy na jombul lu ci bëri dana ca feeñ. Waaye nag mbirum taalif yeeg way dama bëgg ñu beral ko tomb boppam spécial, ndax xam naa ne dina bokk ci li ëpp ci li ñuy waxtaanee, ndax ca la fare woon di ca liggéey sëriñ bi. Sëriñ bi, bu ma bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Moussa Ka ci njàlbeenam, kan mooy Sëriñ Moussa Ka ci askan, kan moo di Sëriñ Moussa Ka ci jikko, waaye ci parcours am ci wàllum ndawam njëkk muy ñëw ci sëriñ bi, lan nga may wax?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mamor. Sëriñ Moussa Ka, way juróom mi ngi ko tuddee yonent Yàlla Moussa.
Alayhi salaam.
Tudd googu ma ko tuddee yonent Yàlla Moussa dinaa ci ñëw ci kanam. Mu bokk ci askanu Cekkeen ak Kànka. Way juróom mi ngi tudd Sëriñ Ousmane Ka, mu gënoon a siiwee ci Moodu Ngañ Awa. Doonoon boroom xam-xam, yoroon daara ju mag joo xam ne université la. Ndax lu bari ci ay kilifa, woroomi xam-xam ñoo xam ne sax jiite nañu ay tariqa, jaar nañu ci daara yi way juru sëñ Moussa Ka woowu yi.
Ndeysaan.
Doon na doy sëkk rek Seydil Hadji Malick Sy mi nga xam ne Dayob xam-xamam kenn werantewu ko, kenn nattaliwu ko.
radiyallahu anhu.
Yóbbu ay nit ci Yàlla ak yar leen. Loolu itam tabaarakallah jaar na ci daara jooju yi. Alaaji Abdou Cissé moom itam jaar na ca daara jooje, waaw. Sëñ Ndaraami bu ahlulaay jaar na ca daara jooje. Daara jooju nag foofu la sëñ Moussa jaar. Way juróom di sëñ Ousmane Ka doonoon ku bokkoon ci tarixatu xaadiriya.
Ndeysaan.
Wëllëre woontoon, wëllëre woo amoon ak kóllëre gu dëgër ak jokkoo ak sëriñ bi. Sëriñ bi daan fa dem di jóge Mbàkke Bawal di fa yendu miraaran. Nga xam ne foofa daan nañ ko fa toggal ab laax mu ko fay nangoo xéewloo.
Ndeysaan.
Am na magi sëñ Moussa ju tudd sëriñ Seex Ka. Sëñ Tuubaa ko tuddal boppam, ci kër googu la ko tuddee, te bi mu koy tudd sëñ Ousmane da ko ne jox naa la nga xool koo koy tudde.
Jox naa la ndigalul ku la neex tudde ko.
Ku la neex tudde.
Est-ce que
Sëriñ bi tudde ko, tudd ko ba noppi siggi ne ko tuddeel naa la ko sa wëllëre wa Sidil Muxtaar al Kunti.
Allahu akbar. Est-ce que
Ci jaxasoo googu itam bi sëriñ bi di sanc fii ci Touba. Jàkka ji fii bérébu Cheikh Ibrahima Fall féete, dañoo waxoon ne jàkka la woon. Sëriñ bi bi mu koy sanc ci at ci jamono yooyu, ñett la jël ak moom, ñeenteel leen moom ku tedd ki. Kenn ku ne taxaw ci koñ tàmbalee Bàqara ba minal jinnati wan naas. Am na ñeneen ñu koy nettali ne ay Yaasin lañ fa doon jàng, waaye jëlee naa ci sëriñ Saalihu Ka doomam mu wax loolu.
Est-ce que loolaa wér.
Mu ne benn koñ ba maam Ousmane Ka moom moo fa taxaw, benn koñ bi sëriñ bi, ñaar ñam ca toftal nag laa fàtte seeni tur. Pour wax la diggam ak sëriñ bi. Diggam ak sëriñ boobu yéen moo waral loolu ngeen dégg sëñ Moussa di nettali ci Jasaawu Shakur. Ci yoonu ñaareel wi, exil, ñaareelu exil bi, bi ñuy jël sëriñ bi di ko yóbbu gànnaar.
Muy alxaybatul bariya. Bi muy jaar fa leen di likki, te jamono booba mag ñi xawoon a ragal tubaab lool. Ca lay waxee naan fekku fa kenn ku du man ca dëkk ba, du mag du ndaw, nit ñépp a daw ngir xare ba.
Ndeysaan.
Fa buntu jàkka ja la woolu saabaay, daldi nuyoog moom ne ko yaa di saawaay. Saabaay nuyoog moom daldi jooy di bés bési, mu naa ko fas bir leema daldi dellu si.
Ndeysaan.
Foofa nag la ko jébbale sëñ Moussa. Muy ndaw, mu ne ko téel ma ko, damaa nekk ci aw yoon, te mu wéyal am njàngam. Sëñ Ousmane di ko jàngal, waaye mu nekk ci mag, boole koog sëñ Seex Ka moomu mu koy làddanti. Bi ñu demee
Sëñ Moussa Ka ci ñaataat lay toll?
Booba mi ngi ci ay fukki at rek. Booba mi ngi ci ay fukki at yooyu.
Ci la ko jébbal sëriñ bi.
Ci la ko jébbal sëriñ bi. Bi mu demee nag ba sëriñ bi dem gànnaar, jóge gànnaar dem Jolof nag, ci la sëñ Moussa ànd ak sëñ Seex Ka moomu dem jébbalu ji ci sëriñ Tuubaa. Jolof la jébbaloo.
Est-ce que
Bi muy dem itam, Yàlla dafa teel a def ci moom pësséef, ndax dafa am lu mu xasoon, lu mu wax daal ne bis bu xamee saa tur wi, ràññe jëmm ji, naa dal di faatu, doyle naa àddina ji.
Moom sëriñ Moussa.
Waaw, mu ne bu ko sëñ bi xamee ba ràññee ko rek, moom na faatu.
Est-ce que
Waat googu mu waatoon nag ak pas-pas boobu, bis sëñ bi da leen di liggéeyloo ci lu mel ni sàkket, mu cay kër këreeg pësséef. Sëñ bi ñëw di ko xool, di xool, mu yàgg mu ñëw teg ko loxoom ne ko waa ji Moussa ndànk, mu daal di daanu xëm. Ñenn mag ñi naan dafa faatu, sëñ bi delloosi ko, waaye daal moom néewatu fa. Sëñ bi nag jël ko di ñaan, di raay, di dugal ci dënn bi, di tafli, di ñaan, di tafli, ba mu xiqiwaat ba jóg.
Allahu akbar.
Kon ak jonjoo ngi noonu gu bokkut ak jonjoog ndi likki googu ak jonjoog njaareem gi.
Dëgg la.
Goo xam ne boo agsee ci way yi.
Kon am na ñetti jonjoo yu bokk digganteem ak sëriñ bi.
ñetti jonjoo yoo xam ne War naa jur. Bokkut ak nag yaru gam fa yaroog la mu ko doon liggéeyloo, ndax moom sëriñ bi da ko doon tërbiyee ci wàllu jàngale alxuraan ak bind. Loolu moo wax ne sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha, fi sëriñ bi jaarale murid yëpp fa la leen jaarale.
Dëgg la.
Ci marché Cheikh Moustapha bi mi nga wax ne bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole, laajal sëriñ Fadilu mi di xoole.
Wallaay ndeysaan.
Bamba nga leen tërbiya fii Sarsara ak i jaraariya ni waalan sara. Bamba nga leen tarxiya fii Jolof Njaay fa Daaru Rahmaanim ñi lee tonom Njaay. Kon bind ak liggéey ak jàng foofu la ko doon jaarale.
Wallaay ndeysaan.
Ba ci njaarim bi mu fi ñëwee itam, bind ak jàng ci xasida yi. Bind gi mu doon bind ci xasida yi sax bokk na ci li jeqi chanriya wayu gi ci moom. Foofu la jeqi ko, ndax booy jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa di ko settantal, cofeel gi sëriñ bi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi ko am daax yóbbu ci ay may, bu ak wayu nekkee ci yow rek mën naa génn ci. Danañ ci ñëw. Maam Ousmane moomu nag mooy way juróom di béréb bu daara. Soxna Absatu Sekk mooy way juróom bu jigéen.
Ndeysaan.
Soxna Absatu Sekk doomi Ahmadu Sekk la. Mu sëtuwoo ñaari yoon ci maaram, ci Seynabu Mbàkke ak Mahabdu Mbàkke. Mahabdu Mbàkke ca lay waxee naan Mahabdu Mbàkkeem soxna Mbay ak maharam mi ñëpp mooy bàyyi yaay sama ndey maa dikkee nii ci xarnu bi. Seynabu Mbàkkeem ab sa njaay ak maharam mi ngeen ji bàyyi mooy bàyyi yaay sama yaay maa dàmb yi ci xarnu bi yi yaari ma.
Allahu akbar.
Kon foofu la bokk, foofu la sëtoo.
Kon daal bokk na ak sëriñ bi ci askan, njëkk muy bokk ak sëriñ bi ci pas-pas.
Waaw, bokk na ak moom ci askan, bokk ak moom. Moo tax loolu mu ne damay murit, woykat yi bu njaboone xiim, maa war di xaadimul xadim, damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi.
Est-ce que
Ñett yooyu mu tudd, damay murit di jaam di doom, tas xiir boppam ne te gën a bon.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou ko da ko daan tekkee ne murit fa ab sëriñam, doom fa way juróom, jaam fa ab sangam, way bon fa borom xotti baax.
Te yëpp dajale ne
Position yëpp dafa daje ci diggam ak sëriñ bi. Day nijaayam, di baayam, di léppam. Mu jaay loolu lépp nag jënde ko ak taalube. Bokk ak réew mépp nag, ndax ki ko jur Sekk la sant, kooku ko ko jur Ñang la sant, kooku ko ko jur Dem la sant, ko ko jur Jóob la sant.
Waaw.
Te ngir yàkkamti, waaye yoo ci ne mënoon naa indi ay ay abyaat yu koy dëggal.
Dëgg la.
Maam Penda bu yoo waree
Sant yi nga fi tudde, benn bu ci nekk rek mën nga cee tudd kàngam lu mag ci Sénégal boo xam ne Kilifa la ca lam nekk.
ci Sénégal. Bokku réew mépp la. Santu kaw mu sant it lenn ci ñi nga xam ne xamuñu mbatit, léeg-léeg ñu jàpp ne santu ka faw rek dafa war a jëm ci wet sàngam.
Nit ki lim ne moom la doon, dañ koy nangul ne loola la doon tam tege ci xam-xam ak culture.
Dëgg la.
Dafa am ka Jàllo, am ko Pullo, kay moo deeg baaba ak Sàmba Yuga ak Bilaal yi, mbooleem ñi sotoo foofu ca Banjul ba ca Fuuta ba ca Kanka Gas yi ci Jolof, ñoo ñëpp ci tukkulóor la ñuy dal.
Dëgg la.
Doonte le ñi wax ne ay wolof piir lañ, boo leen nattee ci tukkulóor la ñuy dellu. Doonte le mag ñi ngànk réew mi yëpp koo ci natt ci tukkulóor lay dellu. Loolu mën nañ ci joxe ay misaal. Doonte le it ba tey di wàllu sant ak xeet aku melo, Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñi te wax ne benn baay la nit ñi am, jenn ndey la nit ñi am. Annaasu min jihatil ansaabi ak faahu abuhumu aadamun wal Ummu xawaau. Fa in atayta bi faxrin sawi nasabin yufaaxiruna bihi fa tiinu wal maaw. Kon benn baay lañ am muy aadama, jenn ndey lañ am mu tudd Xawaa. Waaye nag Yàlla dafa wax ni wuute gi ma wuute leen nit ñi, ñii mboq, ñii weex, ñii ñuul, ñii xonq, ñii so melo yooyu, dama leen a bëgg a wane sama kiimaan. Man Yàlla maa mën a bind ba bind ko weex, mën a bind ba bind ko ñuul, mën a bind ba bind ko mboq. Li ma ci jublu nag mooy ngeen waaroo ci wuuteeg làmmiñ yi, wolof, tukkulóor, bambara, joola, anglais, français, leneen ak leneen, Ba ci aada yi.
ba ci aada yi.
Mu ne du dara lu dul rek ñu waaroo ci. Waaroo ci nag moo ëpp njariñ taxassub ci.
Dëgg la.
Wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi zalika la ayatin lil alamin. Kon déggin wu am solo la ci anam googu.
Macha Allah.
Ànd ak loolu lépp nag, ginnaaw ba mu bokkee ak réew mi, bokk ca Fuuta, bokk ci Bawal, bokk ci Jolof, bokk ca Maam Lamine Dem ma nga xam ne ci wetu ndeyam, ci wetu bàyyi ndeyam, foofu la bokk. Lamine Demay mbër ma bawoo ca Alwaar. Lamine Demay mbër ma bawoo ca Alwaar, ca Fuuta Tooro, ñëw Jolof di leen waar.
Ndeysaan.
Mooy maami sun maam Balla ay sa caat ma, maami Serigne Touba, ku weddi laaj ma. Waaw, maam Sidi Lamine Dem mu baax maay maamam, ñooy maami Kanka ak Mbàkke, ñoo di yaram. Kon Kanka ak Mbàkke ñoo bokk menn maam. Mu jaay loolu lépp nag, jënd bokk gi ak doomoo geeg nijaay gi lépp, jënde ko ak taalibe bi, ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil defe, ni ko ñëpp defee. Te sëñ Fallu jëmmal ko ci ay bayit, wuutu ca ñëpp. Ndax benn kii boobu rek mooy position bi ñëpp.
Mën naa yóbbaale.
Boo jëlee sëñ Mandumbe it ba ca Fofana ja.
ca loolu la nekk
Kon loolu nga xam ne mooy njariñ di ak taalube, di ak tarbiya, di nangul Yàlla ba jaare ko ci nitu Yàlla. Loola mooy solo si. Loolu nag mu liggéey ci liggéey bu am solo ci yoon wi, tànnoon liggéeyal sëñ Tuubaa ci xam-xam, liggéeyal ko ci laabira ak yeete. Ak diinu nasiha, sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ko ne ko ba mu doon tënkal diine ci ñaari baat, loo may wax? Loo noo koy tënke? Mu ne ko ad diinu nasiha.
Diine laabiire la.
Kese.
Kese.
Laabire googu nag ci la doon liggéeyal sëñ bi, ni ki nga xam ne sëriñ bi léppam moom itam laabire, ni ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam laabire la. Laabire mooy boo gisee kuy def lu jaaduwut, nga xamal ko lam ko nar a jural ak la muy wàññi, mu wattandiku loola ngir bañ ko def. Soo gisee lu baax benn mu di ko def, nga soññ ko, wala lu mu war a def defu ko, nga xamal ko njariñul baax baax yooyu, mu def ko ngir mu jariñ.
Tubaarikàlla.
Daw tere ngir mucc, def lu baax ngir jariñ.
Ngir jariñu.
Ci gàttal, ci tënk.
Tubaarikàlla.
Léegi nag loolu moo doon ab liggéeyam. Mu bind ci nag mbind yu wuute.
Macha Allah.
Lii
Bala ñuy ñëw ci mbind yi sax, loolu nga junj noonu ci Sëriñ Moussa Ka, kon mel na ni buñ ko déggee, suñu borom tànnal na ko askan wu tedd, tànnal ko askan wu baax, waaye dafa juddoo itam ci daara, juddoo ci néegub xam-xam, juddoo ci alxuraan. Ba mu juddoo ba noppi itam, fa ay way juram ak i maamam jaaroon fa la jaar. Lu mel nii li tax mu am solo mooy li alxuraan waxoon ci kero bi nga xam ne ca la mbokki sayyidatuna Maryama ya doon ko yedd, jàpp ne dafa juum. Bokk na ci lañ ko wax muy maakaana aboo kimra asaw in wa maakaana ummuki baxiyan, ne ko sa ndey ak sa baay day kenn mësu leen a xam ci ay caaxaan. Kon dafay tegtale ne ndekete baaxug nit, baaxug nday ak baay dana tax ñu séentu ci doom ak baax. Sëriñ Moussa Ka dafa mel ni loolu la ko suñu borom njëkk a jagleel. Rax ca dolli itam fa ñu jaar ba baax dañ ko faa jaarale, muy jàngal ko. Waaye ak ndawam da nga ciy gis sëriñ bi, ndax ku teel a jublu sëriñ bi la. Wax nga ko léegi, soriwul 10 at ci lañ ko jébbal sëriñ bi. Sëriñ bi bàyyi ko ñu continuer ko am njàngam ba mat, ba sëriñ bi ñëw ci yéen Jolof, fa la dem yeesal ak njébbalam ci côté di ki di Xaadim Rasuul.
Ginnaaw bi mu defee loolu ba noppi, liggéey bi mu doon liggéeyee sëriñ bi, sëriñ bi mag ñi yaatu woon nañ, kenn ku nekk am na fu mu la farale woon nga ko fa doon liggéeyal. Sëriñ Moussa Ka nag suñu borom tànnal ko way ak jàngale ak yeete ci kanam sëriñ bi, sëriñ bi bàyyi ko ci mu wéyee liggéey boobu. Bëggoon nañoo xam luy cosaan li, fan la ko sëriñ Moussa Ka tàmbulee, lan moo ko inspiré, diggam ak sëriñ bi ban relation moo ci doxoon ci wàllug way sëriñ bi ak di jàngale ak di yeete, ak lan la ko ku tedd ki di Xaadim Rasul waxoon. Foofu lañ bëggoon nga dugal ñu fi.
Tabarakallah sëñ Mamor, ci laaj beeg laajin wi. Macha allah.
Macha allah, alhamdulilah.
Waaw, moom jamono yi mu nekkee njaareem te daan yëngu ci wàllu njàng moomu, sëriñ bi sax yebaloon na ko mu yokk ji njàngum fiqam. Demoon na Mérina Caaxo. Am nay jamono it mu xemmee moon xam-xamu baatin ba am menn mbokkam mu ñuy wax sëñ mu Ture Ka bu ceey ñëw fa, mu gis lu mu xemmeem ci moom ci wàllu baatin. Sëñ bi ku tedd ki ci njaareem ci ñim yar, waxuma sax looy wax waaye xalaat rek da daan tànqal sëñ bi.
Dëgg la.
Sëñ bi Lamin Jóob Dagana mi ngi nettali ci bi muy jaaxle ci mbirum Munkar ak Nakiir ak ni ñuy laajee nit ci bàmmeel ak yooyu, ba fi muy toog ci di ko xalaat rek, fi la ndaw ne na kenn ci ñëw, na kenn ci yéen ñëw wuyu si sëriñ bi. Nee na maa féete woon ci buntu ba ma daw. Bi ma daw Moom sëñ Lamin Jóob Dagana.
Moom Cheikh Mamadou Lamine.
Nee na bi mu demee sëriñ bi jox ko xasida gu tooy xib gu mu tuddee mina lawxil mahfuz, ne ko lii mooy seen jawaab ci mbirum Munkar ak Nakiir.
Est-ce que
Xam nga loolu doy na waar, ñu toog nii di waxtaan rek.
Te fekk booba ca la doon xalaat di ca jaaxle.
Dañ ci doon xalaat nii rek ba mu tàmbali woon caa def ay bayit sax. Moom sëñ Malamine nee na tàmbali woon naa caa def ñaari bayit di ci kii.
Ci Sëriñ Tuuba.
Léegi nag ba muy xalaat moom itam ànd ak mbokkam moomu wala jànge ci moom xam-xam boobu, ci la ko sëñ bi woolu mu ñëw, mu ne ko bul dem fenn, toogal, danaa la defal lu gën njëriñul musallasul xasaali yi boobu ngay wax. Te fekk da doon wax ak moom ba àgg ci yooyu.
Ndeysaan. Te it loola it suñu borom defal ko ci ak jagle.
Waaw.
Xam naa da dul liñ war a waxtaani waaye wet googu itam géeju na ca lool.
Man kay noo def ba xam loolu nag.
Ah, tubaarikàlla.
Macha allah.
Tubaarikàlla.
Léegi nag bi muy yëngu nag ci xasida sëriñ bi ak di ci bind, ci la bis nag xaali way gi dikkal ko, mu bind ab lim ci arab nag la njëkkoon doon way boobu. Bi mu ko defee ba noppi nag, ndeem sëriñ bi bu la digalee dara, ñemewoo mukk di dellu ci moom te woowu la.
Dëgg la.
Mu wax ci mag ñi ne ku mën a fexe ba sëñ bi gis sama abyaat yi de, danaa la jox sama jàlle bi baraay bii di sama taatu gaal.
Allahu akbar. Seet.
Am menn mag mu ko ne loolu kay incha allah moom dana manu, daal di jël kayit ba dem ba toog fu dendeeg toog ci wetu sëñ bi, waaye mu yor ko rek di def noo xam ne sëñ bi dana ko gis, di koy wëlbatee ko wëlbatiwaat. Sëñ bi siggi yem ci ne ko ma xool xirtaas woowu.
Est-ce que
Mu jox ko sëñ bi xool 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 ne ko ana ko def lii, ñu ne ko Moussa Absa. Mu ne nañ ko woo. Biñ ko woowee mu ñëw, mu ne ko loo ci jublu, mu ne cell. Mu ne ko dooma nga jóg foofu nga koy waxee te dem ci lañ la digaloon, dellu ci liggéey bi.
Est-ce que
Mu dellu ci dellu ci ba jëmmi jamono xaal yi xaal bi dikkaat, mu defaat ab yaat yu ko ñarte. Ba mu demee di ko yëkkati, sëñ bi fattu su ko mu dem. Xaalu ñetteel bi nag ci la taxaw di ko jàng ca kaw, sëñ bi taxaw ci permis na ana kooku, mu ne ko mën a Moussa Absa, waxuma la woon nga dellu ci liggéey ba te jóg foofu nga koy waxee te bàyyi li ngay wax. Mu ne ko li fekk bàyyi woo tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déeti ma la bàyyee tagg.
Est-ce que
Mu ne ko xanaa Moussa ndaxam mos da nga nuy làmb? Mu ne ko waaw Mbakke, tey ñaan daj la. Waaw, mu ne ko ndaxam mos def na la dimbali.
Mu ne ko ndaxam?
Ndaxam mos Moussa xanaa da nga nuy làmb? Mu ne ko waaw Mbakke, tey ñaan daj la.
Est-ce que
Mu ne ko ndaxam mos def na la dimbali.
Allahu akbar.
Ca la ko sëñ bi nag xëccee ba mu ñëw mu taf ko ci dënn bi, dënnub Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que
Te fekk dem na ci géej gi ba dellusi, te fekk mi ngi ci jamonoy fayu njaareem. Abi Hurayra sallallahu alayhi wa sallam ci poqtaan bi la ko dugal mu téppérle.
Wallaay ndeysaan.
An Abi Hurayra, an Abi Hurayra, an Abi Hurayra judul dakk ci ci lislaam, kenn xamul nu toll ci ahadis.
Kenn xamul Wallaahi.
Ni ki noonu it munoo wax ci yoonu murid te tuddoo sëñ Moussa. Fala jëflante ba rek tàmbale. Sëñ bi nag ne ko waaw, waaye nag jaloore ginnaaw borom.
Ne ko tey itam boo ca àggee nga di ko def wolof. Nit boo bëggee ay bokkam xam ko, lam nàmp ca nga koy wax. Ne ko boo gisee salaahu salaam ma koy woy arab, looloo tax. Boo bëggee nit ay bokkam xam ko, ca lam nàmp nga koy wax. Daan ne ko boo ca àggee nga di ko def wolof.
Moo tax Alxuraan yi wa ma arsalna min rasulin bi lisaani xawmihi.
illa Loolu way na ci woy. Buur Yàlla musta yónni yónnin buy waxi te du ca làmmiñu ñamuy woo lay waxe.
Ndeysaan.
Soo ko gëmul, jàngal wa ma arsalna ba ca lisaana xawmihi, mokkal naa.
Est-ce que
Léegi nag sëriñ bi ne ko jaloore ginnaaw borom. Moo tax li ëpp ci ay wayam, ginnaaw sëñ bi dëgg nag la yëf yi déclenché.
Dëgg la.
Doonte le li ci kanam sëñ bi way na ci way arab yu bari yoo xam ne ñu ngi koy gis. Am na ñu wax it ne yërmande ci kanam sëriñ bi la ko waye, wala fa lu yërmande woowu.
Wala fa lu yërmande bi.
Ak yenn yenn bayit yu ndaw ndawaan rek. Waaye li gën a bari moom, way wi gën a yëngu nag ci jamono boobu, mooy bi mu defal sëriñ bi ci bi fi ku tedd ki jógee, muy marsiya bi.
Ndeysaan.
Nga xam dafa ñëw fii ñu denc sëñ bi. Boobu dara newu fi. Mu wéet lool ak timis. Picc yi di sab. Mu toog ferenklaaw di xalam sëñ bi. Loolu inspiré ko. Mu def ca moo naka mbir boobu muy marsiya ku tedd ki. Déglul ma jooy jooy wolof, mbër ma defar réewi wolof.
Ndeysaan.
Ba koo fu seeru ami yëf te wootewul fetali sox.
Déedéet.
Moo naka mbir yéen ñi di mbër. Moo naka mbir ñi, moo naka mbir yéen ñi doo mbar. Ku mel ni man moo lu ca war, gumba gu ndaw gu mën la fer ndayam ne mes, lu ngeen ca wax.
Ndeysaan.
Xoolal googu yërëmtalu. Gumba gu ndaw gu mën la fer ndayam ne mes, lu ngeen ca wax. Te amagul ku ko wommat.
Ndeysaan.
Te xamagul yoon wu jubit. Te mën ta daw baraw lorit, te xol ma dof, te xel ma dof, nopp ya tax.
Est-ce que
Xol bay xalam di firfiri, rongoñ ya yol di cer-ceri, cër ya ca des di bërbëri di jéem a jëf te rugalax. Bis bu xëyee dëgg mu di jooy, mbaa muy yërëmtalu ba yooyu. Soo ko gisee gët ya di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu sex. Jamono jaa ngi wéete wéet. Ku deeti jiitu te dañ it ngëb ru yi boole seeni mbóot te mel ni géej du fer du nax. Ca lay marsiya sëñ bi dem ba mu yàgg mu dalal nit ñi ne leen nag bis bi daal bu ma ko doon wane damay wax ne mooy bis bi fi sallallahu alayhi wa sallam jógee te saxaaba yëpp gëlëmoon.
Wallaahi.
Keroog ba yónneen ba ne mes, saxaaba yëpp ne te sax Ababacar Siddiq a des, wa ma Muhammadun la wax, te dafa gëm ba xol ba sooy. Te teewu koo muuri di jooy ba mu gimee la daal ne suy xam ne ku dul ko bindoon du fi sax.
Ndeysaan.
Loolu illa rasulun jooju Sidna Aboubacar wax.
Loolu mooy wa ma Muhammadun Waata booba Seydina Umar ibnul Xattaab moom xamatul sax lu muy def.
Moom
ba yëkkati jaasi ne ku ne Muhammad faatu na ma rey.
Waaw, wallaahi.
Wallaahi.
Nee na aaya jooju Nee na aaya jooju keroog bi ko Seydina Aboubacar waxee dafa mel ni gan la ci moom, day mel ni mi ngi door a wàcc ci moom.
Bis bu doy waar la woon. Ndeysaan.
Mu ne nag loola daloon saxaaba yi ci jamono boobee.
Ndeysaan.
Bi fi sëriñ bi ñu yëgee mbirum sëriñ bi ci njaareem, lu mel noonu moo dal murid yi.
Ndeysaan.
Mu melal ko ci melal melo wu doy waar ci biir way yi. Dem bam yàgg muy dalal murid yi, di leen dëfal, di wax ana ku leen daan xamal weer ci bu jamono niisee wala mu lëndëm wala xel yi di laam-laame, ku leen ci daa wax lu leer. Ana ku daan jiitu di def nangam ak nangam, ana ku daan jël ci alxuraan di ci dugg nii.
Ndeysaan.
Kii nuur ci géej di génnee ay xoor wala or wala muy génnee jën di napp di dem ak a ñëw. Ni muy duggee ci biir alxuraan di indi ay aaya di xiyaar ba ne la lii la Yàlla wax, jox la résultat bi. Daal di commencé di jooyle alxuraan, alxuraan ma jooyle alxuraan. Waayam ju mat ja barañaan da koo defoon ab kerkeraan di dem di delsi di nu wax, nga xam ne ci sëñ bi ci alxuraan la daan demee ko ñëw.
Léppam alxuraan.
Waaw, muy wane nag ana ku la deeti bindulu, ana ku la deeti jëndlu. Wayu siiw yooyu bokk yi di ko wax ci lu bare bari.
Ndeysaan.
Soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo du la dundal, soo koy bindal, soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay du la jox.
Ndeysaan.
Waaw.
Mooy loo ko lebal rek mu fay la lu ko
Mu fay la lu ëpp la nga ko lebal. Marché bu yéeme bu doy waar boo xam ne moom itam noonu la ko defee. Taxul sax mu bàyyi. Saa bu xel mi demee ci sëñ bi rek, mu jooy ko jooy biir yoo xam ne du jooy yëkkat di yuuxu, waaye jooy jàngale la ak fàttali nit ñi coobare Yàlla suñ borom. Sallallahu alayhi wa sallam mi fi gën, teewul ba ko Yàlla soxlaa dafa ñëw. Sëriñ bi nga xam ne ni fi mu àggoon ak ni mu doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wiraasa kaamila boobu, teewut it lii dafa am. Bu demee ba mu yàgg bu yëfi dikkee mu ne mënatumaa jékki te nekku mooy jooy, mënatumaa jékki te nekku mooy jooy àddina ci sëriñ bi yaakamaa juuy. Boobu it aw way la woo xam ne da ko def, wane ne sëriñ bi Waaw, ku mel ni moom boo ko dee natt, boo ko dee xiyaas, doo ko gis, wane ci dayob sëriñ bi aku melow.
Commercial sëriñ. Ndeysaan.
Bu demee ba ronxañi nar a fer, mu ne da ngaa jooy ba noppeem, da ngay jooy ci xol.
Dangaa noppaloom am dangaa farwedam, dangay fàtte Seex Bamba am ndax dangaa deseetuli ronkañ nga dëkkee xalam.
Allahu akbar.
Bu dee bu yàgg mu ne waa ji Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba.
Boo ko Moo la tee yalwaani.
Moo la tee faatu, moo la tee yalwaan. Waaye nag na ko sab xol ne jàkk. Ndem raw na say gët. Mi ngi lay gis sa daawu leen seetaan.
Dëgg la.
Loolu dana la may foo toll di fuglu sëñ bi di ko dund, dana tax doo def loo warta def. Lu am solo la. Noonu la ko defee. Waaye itam nag mu wane ne léegi boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir, war na foo toll far ko def waxtaane.
Waxtaane mooy li ñuy def.
Mooy ni ñuy def nii. Ci fàttaliku sëriñ bi la bokk. Ak fàttali ay meloom.
Dëgg la.
Du ñàkk moos ñu ci seen xol tooyee, te ragal naa ne dana ci bari lool. Ndax ñii seetaan télé bi, bi màggal gi de dooree ba léegi, bi ñu koy waaj ba léegi.
Ndeysaan.
Yéen a ngi wane ay woroomi xam-xam di fàttali jaar-jaari sëriñ bi, nit ñi murid yi seen xol di ci tooy, jullit yi itam xam ne seen mbokkum diine, seen baayub diine, nitug lislaam a ngi nii koo xam ne ca ba muy jafe jógoon na ngir liggéeyali lislaam, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal turuq yépp rek, ni mu ko waxee, radiya anni sibtihul jilaani, radiya anni sibtihul tijaani. Nga xam ne Waaw, nga xam ne jógoon na ngir demalaaleel ñoom ñëpp.
sibto Abul Hasan. Dëgg la.
Ngir liggéeyal Yàlla ci wuutu gum leen wuutu ci liggéey boobu.
Te li ci gën a doy waar muy ba muy metti, moom rek la woon.
Moom rek la woon.
Waaye bi mu sottee, ñëpp la woon.
Waaw.
Te moo waral lii.
Dafa am baaxug biir. Sëñ Tuubaa ku baax la. Loolu boo ko waxee nag, Sëñ Tuubaa ku baax la, bu ko waa ji teewloo ba settantal ko lay neex.
Daanaka doy na sëkk sax kàddu nga ni Sëñ Tuubaa ku baax la rek.
Baax gi àgg na ci koo xam ne yow nee nga budul woon alxuraan ak xadis ak jëriñ mbindee fi Yàlla yi.
Dëgg la.
Maa bittu fi dunya laylatan waahida la wax. Lawla alxuraan wal xadis wa manaafiu dunya. Xoolal kooku nga xam ne amul, sëriñ bi amul lenn loo xam ne day jañ mbaa muy noddi ñoddi, wala muy dajale mbaa muy wax sax nit ñi samay murid lañ wala samay taalibe, amul yooyu.
Déedéet.
Xam nga lu ko ñoroon? Naanaa jaami Yàlla yi nan la ñuy def ba mucc, nan la ñuy def ba gindiku, nan la ñuy def ba am ngërëmal Yàlla, nan la ñuy def ba raw. Loolu fu fi nit baaxee, fu fi jullit baaxee, fu fi dara doxee rek day mel ni moom nga ko defal.
Te sax loolu mi ngi tàmbalee ci turu yoonu murid. Muridullaahi mooy képp ko nam ma jëm ca Yàlla rek, yaa ngi ci sama waa kër. Loolu boo xoolee da nga ci gis murid bi, boo xoolee da nga ci gis tiijaan bi, boo xoolee da nga ci gis xaadir bi, boo xoolee da nga ci gis laayeen bi, di nga ci gis sax ki nga xam ne jàpp na ne bokkul ci tasawuf waaye mi ngi ci lislaam. Mooy ki nam ma jëm ca Yàlla rek, Sëñ Tuubaa nee na maa nga jëm.
Waaw, te ñaar rek a fi nekk, Sëñ Fallu waxoon na ko. Nee na képp koo gis muy dox rek murid la.
Dëgg la.
Mu ne murid nag yaar. Muridu boppam ak muridu boromam.
Xanaa loolu mooy minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira.
Loolu la ci teg sax, minkum wa minkum, xam moom day tënkee wax mu ne minkum wa minkum rek moo fi nekk. Baatu murid boobu nag dafa walaabal ci képp kuy jóg di jëm ci Yàlla ak tariixa boo jaar ak yoon woo ko jaare. Ba ci xattaa sax ñi bootuwul ci tariixa.
Dëgg la.
Alladina yuriduna wajha Allah. Kenn mucc ca.
Dëgg la.
Tur yi rek mën nay wute, ibaratuna shatta, ni ko mbokk mi waxoon, ibaratuna shatta wa xusnuka waaxidun wa kullun ila zaakal jamaali tusiru. Baat boobu baat la boo xam ne képp ku bëgg a am ngërëmal Yàlla, képp ku bëgg a àgg ci Yàlla, da ngay wàcc lépp wala lépp looy def lu ne rek nga namm caa am ngërëmal Yàlla. Ci jëflante bi, jëflante àdduna bi ak jëflante bi sa digg ak sa borom, lépp sa jubluwaay rek, objectif bi mooy jëmmi Yàlla ji rek.
Dëgg la.
Mooy ak murid.
Te loolu mooy yéene ju sell ji.
Kese, amul leneen.
Macha Allah.
Waaw, moo tax baat la boo xam ne noonu nga ko waxee. Yaakaar naa fépp la walaabal. Kon sëriñ bi, baax gi mënee su ko takk.
Déedéet.
Léppam di lu baax, léppam di njariñ. Lam anhu maalam yu fi di. Kenn mës a dégg ko wax loolu.
Déedéet.
Waxaade li axraadiya. Lam anhu maalam yu fi di.
Dëgg la.
Nga xam ne
fa la yem de, fa la lépp yem.
Fa la lépp mën a yem.
Ndeysaan.
Kon man maa ngi bëgg du ma xuus ci sëñ bi sax, li sëñ Moussa naan Moussa Ka yaa ngi bëgg xuus ci Bamba.
Macha Allah, loolu la muy tegtale mooy sëriñ bi day géej. Te waxtaani Sëriñ Touba dafa neex. Xam nga lem, paanug lem tey bu ñu la ko tegaloon amul wet gi moo gën a saf suukar wala wet gee saful suukar. Foo ci laal da ngay jàpp ne mooy fa nga laaloon. Loolu mooy tegtale diggante sëriñ bi ak mag ñi àndoon ak moom, ku mel ne Sëriñ Moussa Ka. Li ma ci gën a yéem te ma bëgg ñu gën cee dellusiwaat, muy Sëriñ Moussa Ka xikma ak ubbee ko suñu borom defal ci way. Loolu nag dañu koy dëppaleeg jamono. Moom Sëriñ Moussa Ka wayam dafay loo xam ne ba tey ci 2022 bii boo ko génnee dafay mel ni démb la ko wayoon. Maanaam Sëriñ Moussa Ka dafa way ba way actualité, muy jullit bi bëgg a jaamu boroomam, muy nit ki bëgg a doxal am réewam, mooy ki bëgg a dund, mooy ki bëgg a jëflante jëflante bu rafet digganteem ak mbokkam. Dafay mel ni sëñ Moussa Ka wax na ko fu muy teg tànkam. Sëñ Moussa Ka xereñ googu moo amoon ci way, gannaaw ndimbalul Yàlla ak ndigalul Sëriñ Tuubaa lim ci am ak ñaan gi, ndax sëriñ bi kum xëcc taf la ci dënnam.
Wallaay, loola kenn xamul lu mu doon, te ba mu koy def booba jóge na ci géej gi ba lépp daje na ci moom. Yaakaar naa li nga doon wax léegi moom la sëñ Moussa Ka di junj ba muy wax naan li ngeen di wolof moo tee ma def koy xaraab yu wér, te Bàmbay wolof sut bépp yaaram ba gétti ko. Sëñ Moussa Ka xereñ gi mu amoon ci wàllu way, ba wayal jamonoom, wayal la ko jiitu woon, wayal jamono ji ñëw, ba keroog addunay tukki, wayu sëñ Moussa Ka bu ko tegee dafay mel ni lii képp a taxoon mu di ko way. Lan moo ko jagleel?
Waaw, tabaarakallah, jërëjëf sëñ Mamor. Waaw, fi muy tibbee rek, maanaam inspiration bi, fi muy ballaloo, day ballaloo ci kuy ballaloo ca balluwaay ba muy sëriñ bi.
Dëgg la.
Te man géej ga muy duusoo ca maanaa Yàllaa ko fay. Li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy, te Bambay wolof sut bépp yaaram ba gétti ko.
Dëgg la.
Seex Bamba lim rëy rëy may wolof la. Njool Màkka lay tagg te moom arab la. Moo tax mu tagg koy arab yam namp, yow it nga tagg daam wolof yam samp. Loolu la wax.
Te mu ne bu yowmal xiyaamee danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ab arab wedam.
bab arab puukaree waxam, Daal di nag tëru wolof ak bob yaaram ak wax yi yëpp a yem.
Lu jóngi rasulullahi.
Gis nga foofu ni mu joxee fierté xam-xam ak bañ ko wutal askan. Loolu sëñ bi di wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi, ak di wax ne wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi zi taqaddumin. Kon noonu nga ko waxee, fi muy balloo mooy ci sëriñ bi. Pirim jës bu ba lam wax danaa ko ñambaas. Sëriñ bi dafa way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jës bu.
Jës bul xulóob.
Wane jikkoom, wane jëmmam ba ci melo yi ba foto ko. Kaamilu usnin adaaju wa asna bum mu fallaju wa ashkalu mubtahiju wal wajhu maahil xumami. Ak wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi siyami. Yooyu nag mu ne nag firim jës bu ma lam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas. Waaw. Wooy woowu mi ngi ci photo sëriñ bi, nga xam ne bu ñu demoon ba sëriñ bi amul photo, bu nu jëlee way woowu danañ mën a indi nu sëriñ bi meloon ci bind ak ci jikko. Donte la boo demee ci boromam fi la gën a indee jikkoy sëriñ bi ak melo yi. Melo yi Bamba ngi waaju xamul ne dégloo, danañ ci ñëw. Kon foofu lay ci sëriñ bi lay balloo, ca lay jëlee. Moo tax lu jamono indi rek lu ne, booy xool ci biir wayam da nga ci indi lu mu waxoon.
Dëgg la.
Boo indee rek fi jamono toll ci tension politique bi fi mu tolloo, dugg beeg génn bi, ak nit ñi ni ñuy nuure ci politique, bay fàttee, dégg nga, seen pas-pas, bàyyi seen pëseef, ba far mu jaral leen nga xam day mel ni politique àgg na ci foo xam ne ci nit ñi, maanaa dana ñu ci bari sax mën naa yoxamal seen ngëm.
Dëgg la.
Ak seen kii.
Dëgg la, effectivement.
Jamono yooyu nag bi mu tàmbalee feeñ ci jamono yu sëñ Fallu, Touba di def ay meeting ak réunion ak xeet yu mel noonu, bi mu tàmbalee, mu ne nag man njàmme maa ngi deeti yéem ñii réunion bay fàtte Seex Bamba mi tax ñuy jariñoo.
Est-ce que
Dumab Senghor sàkkaa di waaye Laamin Bamba ma ngoor Alaaji Fallu Laamin.
Booba ma ngay seetal boppam, leeral ne dara ci ñi ñooñ àdduna ñi itteelu ko.
Du ma pouvoir.
Moom sëriñ bi rek a tax.
Nekkuma ci parti pouvoir, nekkuma ci opposant, du ma opposition.
Dëgg la.
Du ma Senghor. Senghor nekk rëms ci mboolem ko fi jaarat.
Dëgg la.
Sàkkaa di waaye Lamine, Lamine Gueye di symbole ci du ma Senghor. Lamine sàkkaa di waaye Lamine Bamba Mangoor Alaaji Fallu Lamine. Sa carte xol jox naa ko say xii Bamba. Man faruma ak Masamba mbaa ma Demba. Daane nag ku woote luy defar ci yoonu lislaam, wareef na laa wuyu ba ñëpp xam daal. Ku woote yoon wu Bamba daawul woote, wareefu laa wuyu ndekon nu fuuti. Léegi nag lu jamono indi mënees na ko nattu ci nattuwaay boobu. Li waa ji di woote, boo ne yoonu Bamba tudd nga lislaam rek, boo déggee sëriñ bi dëgg-dëgg la sëriñ Murtala daan wax. Boo nee sëriñ bi mu ne.
Buñ ne kër sëñ Touba mu ne kërug lislaam.
Mu ngoog.
Buñ ne jumaay murit mu ne jumaay Yàlla.
Waaw.
Mu ngoog.
Kon jàpp naa ne Lu xew lu ne rek dana ci indi luñ mën a jariñoo, noonu nga ko waxee.
Cheikh Mamadou Mourtada. Ndeysaan.
Saret yi di dem ak a ñëw ak marché Ocass beeg yëf yëfaan yi. Am na bis mu koy xool moom yàgg mu ne cey ahasanallahu ko dem ci marché te wattuwoo juróomi yëf doo delsi.
Muy ban ak ban?
Boo leen xamul seen tënk bàyyi tasawara.
Tasawara.
Waaw, tasawara.
Muy taatombe.
Siin su wow.
Siin su wow. Waaw. Raa.
Ak alif gi ko xëcc.
Ak alif ga ko xëcc.
Boo ko xamul seen tënk bàyyi tasawara, doy naa xalaat ni ñuy xalaatew sawara. Jox ma taagi.
Taagi.
Mu ne tafukatub guddi bu wàcc marché, waa ju ko moytuwul torox booy tërsi.
Mu ne?
Tafukatub guddi.
Tafukatub guddi.
Bu wàcc marché.
Bu wàcc marché.
Waa ji ko moytuwul torox booy tërsi.
Mooy tafukat yi.
Waaw.
Xam nga loolu tey siin si. Mu ne sareet yu weesaloo ci mbedd guddi te amuñuy làmp, na ngeen koy jàdde.
Mooy li xew nii de. Lu mu wax ca waaw ga?
Waaw ga mu ne woto bu kornewul te ab sëfooram di naan ku moytu mu fiir la doo dem.
Ba tey mooy li xew de. Lu mu wax ca raaga?
Raaga mu ne ràllukatu woto bu naan bay màndi kum sarse say bagage di wéy nga perdi.
Ba tey mooy li xew.
Mooy ràllumaan yi nga xam ne dañuy wax coow laa coow kar la jël say bagage fexe ba aj. Ñaata yoon nga gis ñoo xam ne seeni bagage dañuy dem duñ ko gis.
Wallaahi.
Waaw.
Te sax moom seen yoon nekkul ca oto ba.
Alif gi xëcc raagi nag. Mu ne as ndaw su taaru di faroo ko faaru. Waaju ko moytuwul da ngeen dem naaru. Te ñu ngi ci
Te loola am na feneen sax fu mu ko waxoon. Ca ba muy wax wala falu màggal yi. Jigéen ju waaj bëccëg di dox di faaru. Ku dul borom këram su faatoo naaru.
Léegi loolu lépp day ñëw ci jamono bii ndax dañuy màggal si, day am ñeneen ñoo xam ne ñiy gàmm ak ñiy raas dem bokkuñu.
Dëgg la.
Mu ne nag ku dem ba Touba, del xalam yile juróom ndaxte nga raw tey julli julli yi juróom. Pour wax la ne la lu xew lu ne rek am na ca ay dénkaane ak i leeral yoo xam ne joxe na ko. Loolu nag balluwaay boobu di balluwaayu sëriñ bi, sëriñ bi di balluloo ci sallallahu alayhi wa sallam, muy balluloo ci alxuraan. Kon lépp di Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi rek. Moo tax mu daan wax ne ñetti source, ñetti delluwaay la am. Lu ma la wax ci alxuraan laa tuxale, wala xadiis, wala ci daam laa ko jële. Léegi nag ñu ne ko léegi su fekkee ne jox nga nu xibaar boo xam ne jógewul ci daam direct, ñi ngay jële ci ñoom ana ñan ñooy say maraajan yi gën a wóor?
Say source.
Say source yi gën a wóor. Mu daan ne bu weesoo ñett yooyu ma la wax nga xam ne ñoo ci jiitu, ñaar laa ci toftal. Lu ma la wax man ci sëriñ Ndaam laa jële, wala sëriñ Mbàkke Buso may tuxale.
Muy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo.
Ak sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Mbàkke Buso.
Yaakaar naa ñaari delluwaay yooyu yu dëgër Yi ñuy wax siqa.
Dëgg la, yu dëgër la.
Lu ma la wax man ci sëriñ Ndaam laa jële wala sëriñ Mbàkke Buso may tuxale, ñu ne ko waaw, ñaar ñooñu nuñ meloon? Mu ne Seex Mbàkke Buso moom da koy bindaate na mu ko binde woon maal aayaati wala maal abyaati. Mu ne sëñ Mbàkke da koy bind na ko sëñ bi bindoon, du ci yokk du ci wàññi.
Du manqué dara.
Ñu ne ko sëñ Daam nag? Mu ne Seex Abdourahman Lo da koy waxtaane na ko ko Bamba waxe woon mooy waane.
Est-ce que te loolu lu ko gën a leer amul.
Waaw, nga xam ne kon Te da daan bàyyi këram, bàyyi njabootam ngir wuti xibaar bu aju ci sëriñ bi bu yees, ni ki Abi Hurayra, ni ki Buxaari yu Muslim daan def. Di wuti ay xadis yuñ dajale ngir jullit yi bu ëllëgee ñu mën a am fen fu ñu teg seen tànk.
Macha Allah.
Moo tax ku weddi lii nga laaj ko nangam, ku weddi lii nga laaj ko nangam, dajale naa ci loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Dem na ci ba ku weddi lii nga laaj ko Jibril.
Est-ce que
Ku weddi lii nga laaj ko soxna Anta ñaan moo fekkoon waxtaan wa naan ko nanga ñaan.
Macha Allah.
Ku weddi laaj sëriñ Mamar moom Jaara. Ay ku weddi lii dama koo dajale ba am na ci ku weddi nga dem nga laaj ko Jibril.
Est-ce que loolu moom leneen la.
Waaw.
Kawe la. Macha Allah. Xam naa ne sax li des ci waxtu yu bëreetul lool. Dafa am ñaari ponk yu ma bëgg ñu dugg ci. Bu mujj bi daañu waxtaan ci loolu sëriñ Moussa Ka jot a liggéey ci wàllu taalif, ci wàllu way. Ban liggéey la ci njaboot gi def? Loolu bëgg naa ñu kii ci ak itam dafa war a doon loo xam ne lu ñuy exposé la, lu ñuy archivé la, doon ay delluwaay yoo xam ne surtout fii jamono toll ci wàllu technologie. Loolu ana yan liggéey lañu ci def? Bëgg naa ñu waxtaane ko bala ñoo jóg. Waaye bëggoon naa itam dafay mel ne sëñ Moussa Ka junjoon na ku mel ne Cheikh Mamadou Mountakha, junjoon na ku mel ne Serigne Bassirou ci ne dana doon Serigne Touba.
Waaw.
Loolu bëggoon naa ñu ñëw ci, parce que dafay lu am solo.
Waaw, ci biir way wi mooy Cheikh Mamadou Bachir ci lay junjee lu mel noonu. Def na ko it ci marsiya Maam Thierno. Di ci tuddaale sax ne sëñ Seex Xadi loolu dana koy faral di dal ci biir way yi. Xëy na xaal bee koy yóbbu waaye du jublu.
Dëgg la.
Ndax yonent Yàlla Muusaa mi mu wax ne moom lañ ko tuddee tam wax ne da koo donn ci zaahir ak ci baatin. Am na fu muy waxee di ñaana donn turandoom. Te def ma may saa turandoo woo Muusaa. Xamal ma ndéey lam daa waxeek naa Muusaa. Mu jox ma baatin ba ma fab ko ràngoo sutura sa zaahir sa naa ko sàngoo. Ca laa dagaane, ca lay wax 20 awliyaullahi ak juróom yi nga xam ne Yàlla feeñal na ko ci askanu sunu Maam Maaram. Ak 20 yonent ak juróom yi nga xam ne alxuraan tudd na seeni tur. Mu ne nag yónneen ya alxuraan tuddaale tur ya laa lim ñu tolloog càllal ak sun mbër ya. Moo tax ma jóg di la dagaan yow Bamba ca ma xaram ba ci sëriñ Masamba. Ci darajey nit ak juróom ciy lan biya ak darajey nit ak juróom ciy lawliya. Ca laa dagaane Bamba may ma boppam fi zahirin wa batinin may gu ñu xam.
Foofu nag da cee indi ay yoon te may mox ji saatam far di làmmiñ wa koy waxal wa kallama rabbul arshi Moussa bi Moustapha. Moussa kalaamullahi moo noon Moustapha wàññil 50 yi jë mënula jataay. Moussa kam yi mooy làppatoo mi la Moustapha yaa moom jumaa jee xarnu beeg ña gëmoon sa baay. Di ko def ba mu yàgg nag mu mel ni da koo rëcc. Di wane daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xilaadatul marjaan. Daane bu dul ko nag Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, Moussa du am ku ko naa maa fi yaminika yaa Moussa ka yàllaaw. Xam nga loolu ëpp na.
Mooy maa fi yaminika yaa
Yaa Moussa ka yàllaaw. Dafa àgg ba ci sant bi foofu. Loolu di ko rëcc nag ci yu mel noonu moo ko dal ci wayu sëñ Basiir woowu ak sëñ Seex Xadi. Te xam nga yonent Yàlla Moussa turandoom aw yat la amee woon di sàmm ak jur. Booy sàmm ak jur nag wenn yat moo leen di yore. Booy sàmm ay nit nag, kenn ku ne ak aku yatam.
nit ku ne
Yat wala jël soppi ko mu di xalima.
Dëgg la.
Mu bind ca laabiire yi mu def. Tudd naa la xilaadatul marjaan bii nga xam ne moom la siiwee ñu naan ko barsan jiw. Boobu bi mu koy taalif dafa génn këram dem ba ca àll ba. Histoire bu xóot la sax boo xam ne xëy na liñ nekk ci minute yu mujj moo tax du ma ko mën a indi, waaye ba fa Sërif Asan ñëwee.
Loolu sax daañu ko waxtaanee.
Ba koo gis. Fekk mu génn kër ga dem ca tappaat ba ca tool kër ba. Daa di woo benn taalibeem bu ñuy wax Baye Xabaan Ka, bokkoon ci mag ñi mu yaroon. Ne ko li feeg ku fi mën a ñëw di ma seet bu mu agsi. Donte la sax sëñ Fallou nee na àgg na ci loolu.
Est-ce que
Nee na ñu teg ca daal ne ko nag waxtu sàngam na nga ñëw ma jox la mbind mu tooy mi mu bind nga fexe ko jàng mokkal ko. Yow man ngay sas gone yi rek waaye yow bul sasu bul dooñ. Baye Xabaan wax na ma ci làmmiñam ne ma teewut dama daan sas sama bopp bay sama sas sas gone yi te du tee ma mokkal li may jàng. Nga xam ne bu may dem di indiwaat way yu yees bu ma koy jëli danaa mokkal li ma njëkkoon a jël.
Macha Allah, muy sànni benn jam ñaar.
Nee na nag bi fan yooyu nag jamono yooyu Serif Assane ñëw fa. Serif Assane da ko daan wooyee Moussa mu njëkk ma, yonent Yàlla Moussa. Bi mu ko njëkkee wax dafa daanu. Bi mu ñëwee nag tasee Baye Xaban nee na ma jógee ca tappaat ba jëli woon mbind mu yees mi. Bi ma ko séenee ma jaare ca ginnaaw buntu pot ba dugg si denc mbind mi. Waaye neen dana ma jàkk rek ne ma yow gis na Moussa jox na yow bu weex. Ma ne ko gisuma ko, ma ne gis na Moussa jox na yow bu weex. Nee na ma fënetal rek mu wéy topp kii bi wuti tappaat ba. Nee na maa ngi tiit loolu def na dana ko gis. Waaye nee na bu demee ba ci raay bi day mel ni ku gëlëm. Bu demee ba weesu ko dëppaat. Bu demee bay bëgg a sori nee na xam na ne diggante bi moom soriwoo ko. Waaye mënu koo gis.
Mënu koo gis.
Waaw, pour wax la ni ko yëf yi daan ñoree, dafa jël yim soxla yëpp ak i bindukaay ak i yamuy niitoo dem foofa am fa ay fan tëju. Bi muy way barsan jiyu boobu. Barsan nag la siiwee, waaye dafa xool ñeenti mawlid. Muy al mawlidi durri, dafa wax ne al mawlidi durri wal baran yi laa jëkk a way. Booleeg manaawi yi wal barzan ji yàllaaw. Ngir am na ay xissa yuy ñëw fii te fee du fa ñëw. Moo tax ma boolaate seen mawlidi yàllaaw. Xam Yàlla. Xam fa mu teg yónneen ba war na ku ne ku leen xamul Yàlla buñ xam kooku yàllaaw.
Macha Allah.
Ca lay wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar jaaram si siiraam.
Dëgg la.
Ak mooy kan bind bi ak yëpp. Waaye taxul mu bàyyi. Mu defaat geneen wolofal tudde ko Yaasin. Yaakaar naa bu siiw la.
Dëgg la, siiw.
Ñenn ñaa ngi koy way ba di ko dugal ci band yi. Ayaa soo daanu jóg leen déglu Moussa. Mu tagg fi Moustapha ma ñu tudde Yaasin. Way wi li ko sabab. Dafa
Lu tax foofu mu naan gajoon naa way?
Ok. Jamono yooyu.
Xam naa ñu tënk ci loolu parce que beneen bi bëgg naa nga leeral ko, yaa ngi woon ci sëñ Basiru ak yooyu.
Waaw.
Te am na mbokk yoo xam ne ñu ngi koy xaar.
Waaw.
Tey laaj bu mujj bi it bëgg naa ñu gën cee ñëw. Ndax am na mbokk moo xam ne fii mu toll ma nga France wala ma nga Italie wala États-Unis. Te moom bëgg na di gis su mbindum Sëriñ Moussa Ka, xëy na mënu la liiri wolof. Bëgg na site boo xam dana fa dugg wala jumtuwaay boo xam ne li sëñ Moussa Ka wax dana ko gën a jege. Loolu bëgg naa ñu waxtaan ci. Mais daaneelal foofu ba noppi.
Waaw.
Parce que minute yi li ci des bëreetul.
Léegi nag dafa am fu mu demoon ngan ca Kaolack. Am sun mbokkum silmaxa mu fa ñëw di yalwaan. Waaye bi mu yalwaan mi ngi jàng ma Yaasin jaal ma Yaasin jaal ma Yaasin. Ma nax neexal mu daanu ci suuf ne day fay. Doxal fase naa la boo dee gont may xëy. Way la sax woo xam ne demoon na ba waykat yi jamono yi doon ko way. Léegi nag bi mu déggee loolu, mu woo kii mu génn nag. Ndax moom mënta muñ lu mu war a wax wala lu ñu war a def te kiiwu ko.
Way woowu Alaaji Maawo Siise ku ko man la. Waaw, ku ko man la, ci moom laa ko njëkk a déggee.
Léegi nag loolu Waaw, bi mu wooyee mbokk mi mu ñëw, ndax moom da daan wax ne dafa am wet, dafa am ñetti nag ma téel foofu.
Loolu aw xeer la.
Dafa am ñetti mbubb yu ñetti manto. Ab journaliste la ci wet.
Moom sëñ Moussa Ka.
Waaw, nga xam ne way saabal yi mën nañ ko def seen baayu caabal. Di ab wookaa, avocat.
Avocat.
Di ab sàmbatit, historien.
Muy ñett yu am solo.
Waaw.
Man de li ma jaaxal, ñett yi nga fi tudd bu ne tem la.
Xanaa bu ne ma may la ci bayit ñu jàll.
Acca bismillah.
Bu dee wàllu Journaliste bi dafay wax ne booba woyam ni mu daan génnee, revue de presse bi xew, nga xam dañ koy bàyyi xel, wala su ni journaux yi mel, ñu koy déglu, noonu la demee woon booba.
journaliste la.
Ku ne yaa ngi daw ndax sëñ Moussa yëg na ko wala déet, boobu bind ci. Dëgëroon fit nag lool, amul dara lu ko sëñ Tuubaa rek la gëmoon boobu.
Ndeysaan.
Léegi nag mu ne seex bu fi dellu def lu juyoog tërbiya, danaa la surnaal ba nga fi ba nga siiw fa marché ya. Seex bu fi dellu def lu juyoog tërbiya, danaa la surnaal ba nga siiw fa marché ya.
Ndeysaan.
Përi Dakaaru maa ko raw ci siisaa, ndax sama way day toroxal Iblisa. Përi Dakar boobu moo xewoon. Journal bi Paris lay jógee direct ñëw Dakar.
Dëgg la.
Ñu dem ba mu yàgg Dakar Matin am. Ñu dem ba mu yàgg La Soleil ñëw. Léegi lam seen kii bi.
L'Observateur.
L'Obs ak yu bare bari, tabarakallah.
Ak yeneen Ndeysaan.
Kon noonu la daan def. Ci wetu ko Avocat gi.
Ci wetu avocat.
Bi muy plaider Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci way wii nuy wax nii, daf ne solaat naab robb. Wookaa laa ni Lamine, président Lamine Gueye, mbubbu avocat boobu mu daan sol. Mu ne moom laa sol tey ngir plaider Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liñ koy tuumaal ak liñ koy teg, ma taxaw ngir plaider ko. Solaat naab robb, wookaa laa ni Lamine. La yàlla naa Bàmba, maa ngi la yoon Yaasin. Tey maa ngi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir wane mooy kan. Ba xam ne ku set la, ku Yàlla setal, koo xam ne ku mbiram leer naññ la, sunna su leer la fi teg, nii la meloon, nii la jikko woon. Moo tax mu ne solaat naa robb, wookaa laa ni Lamine, la yàlla naa Bàmba, maa ngi la yoon Yaasin. Ca lay wax te njàmmee du wa danaa ñëw ci way wi bu foofu. Bu ñetteel bi, inspecteur.
Inspecteur la woon.
Daf ne Sëriñ Masamba noonu na inspecteur la, ku réere Seex Bamba ma koñ sa guerre la. Maanaam ni mu daan inspecté, nga xam ne lépp luy dugg ci yoon wi wala muy génn wala luñ ciy dugal te warut a dugg wala luñ ci war a kii, danaan taxaw ci ku ko wax mbaa mu bind ko wala mu def lu mel noonu. Ci way woowu nag, mbokk moomu doon jàng nag, ci la ne ko, ci la ko woo ba mu ñëw, mu ne ko ku way lii? Mu ne ko xawma ko, damaa dégg ñu koy wax rek. Mu ne ko ndax su ma la joxee lu ko gën da nga ko nangoo jàng? Mu ne ko waaw, man dama yalwaan rek.
Ndeysaan.
Mu woo Mayacine Dial boobu.
Muy Mayacine Dial. Pour ñu
Mu woo ku ñuy wax Baye Ngañ Ba, bokkoon ci taalibeem yi nga xam ne ku ko bëggoon la. Àgg na ci defoon aw way ne ko ayaa muridun saadiqun, yow Ngañ Ba, yow laa di woo, yow turandoo saa baay ba, way jur Sëñ Musaa lañ ko tuddee woon. Moo ko daan bindalit yu bare bari, bokkoon na ci bindkatam yi. Mu boole ko mbokkum silmaxa moomu bind wolofal gi ngir loolu. Ne ko nag dee ko ko sax. Bàyyi nga ñaan àggoon naag man ci ne silmaxa gi ne ko buy tuuri ndox sax na la tàgg.
Ndeysaan.
Nee na ma nekk fa di ko sax par ñaari biir, par ñett, par juróom. Nee na dafa mujj mokkal ko, soxnaam mokkal ko.
Macha Allah.
Gumba googu mi ngi dëkkoon ci benn pantre ci kër nijaayam. Mu ne ma ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak darajay way wi, gumba gi jënd na kër ba tuxu ca.
Est-ce que Ci barkeel.
Ci darajay way woowu. Ci barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak way woowu. Kon daal ci tënk.
Way woowu ndax man.
Ayaa Soodaan.
Waaw.
Waaw, ci biir
Mooy Ayaa Soodaan jooju ci la inspiré woo ca Mayacine Dial.
Ca Mayacine Dial moo tax ci biir wax ji Ci biir wax ji sax da ngay dégg muy tontu.
daal di koy jëmale ci yonent bi.
Xam nga waa ji ne doxal fase naa la, boo dee gont mooy xëy. Mu ne te njàmmee du waaja naa fase naa la gontal. Ñëwal ba mu bëx de zaw ji la léegi Yaasin.
Est-ce que
Ki lay jara nax di neexal di jox piti ceen ba duu seen. Ba deesu la seen ba kenn di la ceen fa Yaasin.
Mu tolloog ma nax neexal la mu daanu ci suuf.
Ne day fay doxal. Nga xam ne loolu da ciy leeral.
Am na solo.
Ay waaw, da ciy leeral yu baree bari ci biir way wi, wane ci kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wayu sëñ Basir woowu nag ci sëñ Muntaxa boobu sëñ Basir la ci way, ab kaafiya la. Tëkkatuma fa wax ja tàmbalee, waaye da cee junj rek noo xam ne day wane toogu sëñ Muntaxa te fekk jubluwu ci woon a tudd sëñ Muntaxa, sëñ Basiru la doon tudd. Loolu nag mbirum biir la moo xam ne.
Te doom moo di bàyyi.
Te doom moo di bàyyi. Mu feeñal ci jataayu sëñ Muntaxa biir. Def na ko ci yu bari yu ñëwagul.
Tabax yi ak baraag ya dana gëndoo Tuubaa fu neex waaye mu fanaan. Tabax yi ak baraag ya Daarul Mannaan dana gëndoo Tuubaa fu neex waaye mu fanaan. Booba boo taxawee Daarul Mannaan doo gis fii lu dul am ñax ak i garab. Mu ne nag tabax ya ak baraag ya Daarul Mannaan dana gëndoo Tuubaa fu neex waaye mu fanaan.
Waaw, jamono jii de moom.
Ah waaw.
Fii ba Daaru Mannaan moom fu neex waay lal nga doo ragal dara.
Bi muy way ci xarnu bi Waaw, bi muy way ci xarnu bi bay wax, bay ñaan ci doomi sëriñ bi. Bi mu agsee ci Sëriñ Abdou Lahad, da ngay yëg ne ñi dul toogee jataayu sëriñ bi day mel ni day feeñ sax ci biir wax ji. Sëñ Abdou Samad la jiital. Nan ñaan ci Yàlla muy Samad, nan ñaan ci Yàlla muy Samad. Mu may sëriñ Abdou Samad te may sëriñ Abdou Lahad. Gis nga ni mu ko jiitalee fee, ndax lu tax mooy dafa soxla daaneelu way wi lu doyo doy waa xarnu bi. Lu doyo doy waa xarnu bi.
Te may sëriñ Abdou Lahad lu doyo doy waa xarnu Fekk tudd na sëñ Abdou Samad ca ginnaaw.
Lu doyo doy waa xarnu bi. Waaw. Ci njëlbeen.
Laata, waaw.
Loolu da koy def ci ay wayam lu bare bari. Li nga wax it ne ndax ñi ngi waggar ak a denc yooyu.
Waa kay, Loolu tomb bu am solo la, moom laa bëgg ñu tëjee ko.
Waaw.
Incha Allah.
Xaaj bi ci njëkk nga xam ne mooy liggéey bi ci njëkk. Ña ko daroon ñi jiital Sëriñ Saalihu Ka radiyallahu anhu, doonoon doomam, bokkoon ci bindkatam yi. Nga xam ne moom ak ku ñuy wax Ibra Sinna ak sëñ Ngañ moomu ñoo ko daan bindal. Bokk na ci ñi gën a dajale ak a waggar li jiitu woon ci mbind yu bare bari. Ba am na ci sax yoo xam ne dafa réeroon te yu bare bari récupéré nañ, mujj na feeñ. Ba bu yàggul rek way wi mu tuddee, way wi mu wayoon sëñ Abdoulaye borom dër bi, nga xam ne da ciy tudd garab ya saxoon ca dër ba, di ko tartiib ci wàllu xuruuf yi, nga xam ne da ko def par araf. Bu indee limon, bu indee laam ne limon, laurier, laaj, nga xam ne noonu la koy defee.
Maanaam Nga xam ne seen lettre foofu la tàmbalee.
bu dee nawet naajo. Noonu la ko waye ba way wi àgg. Way woowu fi ne ci way yi réeroon la bokk. Yàlla def na dem nañ ba gëstu ko, ba Yàlla def na ba feeñ na moom itam. Bind nañ ko, ñu ngi koy waaj a mool. Kon xaaj bi jiitu woon nga xam ne mooy way yi moom nekk na fi barab. Rawatina li ci ëpp solo nga xam ne xëy na du ñàkk nag ay benn benn yoo xam ne mën naa ne fi barab, ndax nit ñi léeg-léeg day am yoo xam ne dañ koy barkeeloo. Te moom daawu ci soxla dara, mën naa dem fi béréb du ko xaal bi dikkalee mu way ko fa bàyyi ko. Waaye
Ak itam ci diggante boobu, ci wàllu càmm gi, ndax ñàkkul loo xam ne tey dañuy jël ne sëñ Moussa Ka ko way, xëy na moomale ko te fekk wayu ko, wala loo xam ne dañ ko cee bëgg a génne?
Bari na càcc.
Ci wàllu càmm gi surtout loolu ndax
Càcc way gi. Waaw, càcc googu sax damay wax naan waroon naa am luy àttee càcc way. Loolu dafa am càcc direct ak indirect. Càcc goo xam ne moom ak jonjo, maanaam da ngay gis koo xam ne day way ay way, tibbe niitoo balloo ci ay wayam, ci ay waxam. Am na ci koo xam ne da ciy jël ay quelques baat wala maanaama dugal ko ci wayam. Am koo xam ne daan tëppit aw xab. Am koo xam ne moom far da ko ci far dugal rek. Njuuj njaaj bi am na keneen ku ko way, am keneen ku mu ko jox. Nga xam daanaka bayit ya ca nekk moom boobu dafa fës ba ëpp moom. Moom mas naa cee def ab jataay sax. Bari na. Am na nag koo xam ne itam danaan la sëñ Saliou ko la ko daan wax naan léeg-léeg nga gis ko ne damay waxtaan ci yoonu murit te ne du ma tudd sëñ Moussa Ka. Mu ne ma xam nga nu mel? Ma ne ah. Mu ne mi ngi naan ki naan du ma dem Mbàkke, damay dem Mbàkke waaye du ma jaar ci kaw tëli bi, ba noppi nag jaar ci yoonu suuf yi di niitoo tëli bi. Léeg-léeg mu xool gis tëli bi fi mu jaar, mu leral ko, mu leral ko ndànk.
Kon mi ngi sukkandiku ci télé bi ngir xam yoonu Mbàkke.
Kon mooy jël goo xam ne jël guñ xam la, ak jël goo xam ne da nga cey jël, da nga cey cof ay baat wala nga jël ci bayit.
Dëgg la.
Wala jëlug maanaa. Lu ci ne day am.
Macha Allah.
Waaye xaaj, ñetti xaaj lañu def ngir liggéey ci. Benn bi mooy delloo si mbooleem lu mu Woyoon, bindaat ko ci mbind mu yees.
Dafa mel ni dese.
Loolu sëñ Saliou bi mu ciy liggéey dafa batale woon bàyyi fi. Daan ne sëñ Fallou si, sëñ Mbàkke Ka, ginnaaw bi man yokkoon naa ci Seexuna Jatara rahmatullahi alayhi, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu defoon kuréel goo xam ne dañoo bëgg loolu di wéy, di yokk mbind mi. Xaajub ñaareel bi mooy numériser ko, fexe ba mu nekk ci jumtuwaay yoo xam ne day mën a ñoŋ.
Surtout.
Ak def ko ay PDF, am na yoo xam ne tàmbali nañ ko ba yenn mbokk ngi ciy jariñoo.
Dëgg la.
Beneen xaaj bi mooy wax ko ci làmmiñ. Wax ko ci làmmiñ it, jàpp naa ñi nga xam ne ñi ngi topp Werekaan TV ak di topp daara sëñ Moussa Ka, ñi ngi ciy jariñu bu baax. Def nañ ci yu bari yoo xam ne da ngay boole sax yenn yi da ngay déglu di gis mbind mi di ànd ak moom.
Macha Allah. Macha Allah, loolu sax xam naa daañu ci gën a yaatal, dikkaat ci yeneen jataay yu bëri, parce que ñu ngi may xamal ne waxtu wi jeex na tàkk, ndax journal bi mi ngi war a tàmbali, waa rédaction bi ñu ngi wàcc. Xam naa ñu bàyyi la nga tëj rek kàddu yi, bu ko defee weneen yoon daañu ci gën a yaatal, parce que lii liggéey la boobu dañ koy tàmbali, mais des na lu bëri.
Incha Allah.
Macha Allah.
Waaw, xanaa di Jërëjëf, di leen delloo ak cant yéen it ci boole gi ngeen ñu boole ci jataay yu am solo yi ngir nu waxtaane kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa yi.
Ñu lay sant di la gërëm rek.
Du kenn ci mbokk ku ñu bokkal, waaye kenn ci magi Sëñ Tuubaa yi, ni ñu ko mën a defee ci keneen ak keneen. Waaw, ñu ciy sant bu baax, di ñaan Yàlla may nu liñ fi wax Mu jariñu njariñul biir ak loolu biti, taas ñu ca barkeem mag ña, yéeganu ci la mu wax ne alxaqnaa bihim zurriyatihim.
Amiin amiin.
Di sant waa télé bi, di la jox cant gi ci jaare ko ci yow.
Jërëjëf.
Ginnaaw ba nu jaajëfalee te sant sëñ Ibrahima Cissé ci pëseefam, ci bëggam lu baax, ci taxawaayam ak mbooleem sun wëlër yi ne ci béréb bi, di la jox ak cant ñeel kilifa gi.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla itam yokku leen ba liggéey yi ngeen bëgg a liggéey ci lislaam yi ngeen am ci lu kawe njort. Di leen jaajëfal bu baax yi ci taxawaay yi ngeen am ci yoon weeg liggéey bi.
Jërëjëf.
Tabaarakallah.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Ka, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci jotaay bu am solo bi ak yaatal gi. Yaakaar naa ñu bëri ñoo xam ne daan nañu dégg Serigne Moussa Ka mooy kan, werekaanu Cheikh Bamba. Tey jii xam nañu dëgg-dëgg kan moo di Serigne Moussa Ka, taxawaay bu am solo bi ma amoon ci Serigne bi itam, rawatina di ko xamle ak di jàngale. Xam nañu dëgg-dëgg kan moo di Serigne Moussa Ka mu tedd moomu. Ñàkkul daañu ci def yeneen jotaay yu gën a am solo. Kon Cheikh Abdou Lahad Ka, ñu lay gërëm bu baax, di la sant, di la jaajëfal, di ñaan suñu borom mu defal la tawfiix ak mucc. Yéen suñu mbokku téléspectateurs yi itam, ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal, di dellu di ñaanalaat Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, suñu borom dolli ko fee yàggal bu baax te dolli ko wéral. Di gërëm bu baax nag ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi ci wàllu coordination bi, Ibrahima Cissé, Pathé Dia ak mboolem ñi ci àndal. Di gërëm ñoom Misaan Doy ak ñoom Mor Xarma, Papa Samba Thiam ñoom ak El Hadj Mao Cissé ci wàllu réalisation bi. Ñoom itam ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm bu baax El Hadj Ndiaga Ndour ci taxawaay bu am solo bi ak ité juré ji nga xam ne liggéey bi wane ne ko ci Magal Touba édition 2022 ak télévision Futurs Médias. Ila Touba, ñi ngi Touba, ila Magal Touba, incha Allahu taala, à route vers le Magal. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.